Kii mooy Lamb macha Allah. Ñu wax te Yàlla tax ndax macha Allah illa bima alimna. Bécaye ku ko xamul dégg turam, mbokk nag bu ko ñëpp xamee. Ñun bu ñu amee ay micro central nekk maître cérémonie tey jii ci bis bi may sama doom. Bécaye su ñëwee ñu réalisé bis bi, amul temps bi ci des nag amul jot ci téléphone, dañuy jël lépp def ko ci bis bi. Bécaye Mbaye ñu dalalaat ko. Jéeri ngoone maa yoro seen bu ñu ci seen ñàkk la ñaaw na bismillah. Jërëjëf.
Ndeysaan mag ak rakk la ndeysaan yi
Kayre ngo oh Kayre.
Ankay.
Kayre un mot.
Dama la ko ñaan, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan.
Ko mën a jàngale te Zarko nu mu daanee, comment il l'a battu?
Ah, il l'a battu avec la manière de ndax li ko Diène bëggoon a def la ko Zarko def, da koo tël door ko tànk, daa koy bale mu dem.
Waaw, nan la ko daanee? Waaw, door tànk
Da koo door tànk ba pare yokk ko xandaaloog moom.
mu jekk jël bu rëy.
Action bu rëy la ko daanee. Diène loolu da ko doon préparé, mais bi ñu jàppantee ñoom ñaar, ndengeñ bi ko Zarko ndengeñ moo tax Diène agsiwul.
Waaw waaw
Zarko da ko ndengeñ moo tax mbagu Diène agsiwul, moo tax loolu moo bloqué Diène.
waaw
Diène nag bi mu teggee tànkam ci ubbil Zarko, ci la Zarko toppee action, daal di tonn tànk bi bale ko, daal di daa koy tonni wëlbati ko moom, daan na ko jël bu rëy.
waaw, da ko balayé. Aha, jàll bu aha, waaw
Lamb wane waat na boppam. Zarko wane na ni moom instant yi ah liñ ko doon waxal ak liñ ko doon kii yëpp déjoué na pronostic yëpp, parce que retour gagnant la def.
waaw, dëgg la. Aha,
Modou Anta da koo daan mu bàyyi fi lamb ji tukki 5 at, ñëw jël mbay guy gi freiné ko, ñëwaat jël Baye Mandione daan ko, freiné Ada Fass, freiné Diène Kaïré.
waaw, aha, aha, aha,
Kon instant yi moom mi ngi ci ascension bu baax.
dugg na ci ñaa bu ndaw.
Waaw, dugg na si ñaa bu ndaw.
Waaw waaw
Xëy na nag bu démb doon tey mën na ko bañ a jël, parce que nga daan Diène Kaïré jëlaat ñaa bu ndaw, loolu dellu ginnaaw la.
waaw, jël ginnaaw,
Waaye business la, ba mu koy jël tamit xamul woon ni làmbam xëy na ni xamul woon ni lay demee, ndax làmb liggéey la. Te Zarko toogatul di xaar kenn, parce que ñi mu bokkal génération genn wàll gi bëre nañ di dem, ñi ngay bëre ay millions yoo xam ni moom àggagul foofu, te moom li mu pertoon la bëgg a dabu, moo tax muy tegale combat yi.
dëgg la. Waaw,
Te su tegalee combat yi di ci am ay ndam tamit, Yàlla da ko ci gën a ubbil ay buntu, parce que victoire tegaloo mooy làmb.
aha, ngeen dem buux Modou Lo démb, Modou Lo mere na leen de.
Waaw, Modou Lo tamit li mu def moom lañ ko def rek, parce que Modou Lo bu mu yaakaar ne moom mën na humilier booy bi, wala mën na ko teg xel, wala mën na ko merloo, dafa bëgg a merloo booy bi, booy bi bàyyi lam daan def ñëw bëre ak fugg ak xaru, mu jumloo ko sàcc ko.
Waaw ah ah waaw waaw waaw
Loolu la bëgg a def. Booy bi lépp lu mu waxanteeg Modou Lo démb, bu arbitre sifflé dina teg lële, daal di bëre ci maayanu Modou Lo.
ah aha, waaw
Bu Modou tegee ataaya, booy bi dina teg ataaya.
waaw.
Su tegee warga mu def warga, bu defee naanaa mu def naanaa, bu tëjee baraada bi tijji mu tëj tijji.
Kon combat 30 minutes lañ jëm.
Mën nañ bëre 30 minutes, waaye bu ñu xëyee ne runkum ñoom ñaar, buñ jëflantee ibba li ma la wax bind ko fii tee Modou Lo Boy Niang, bu seen yaram laalantee nga gis Modou Lo ci kaw.
Waaw, waxal.
Te Yàlla xam na ni wax naa ko ci site yu bari, dinaa ko waxaat si yow, mooy le premier sunu borom rek moo mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo si kattanu Yàlla ak mbaaxu seex na.
Kon Modou Lo mooy nekk roi des arènes le premier.
Booy bi dina ko daan jël bu rëy fii.
Kon Modou Lo mooy Ama, kon Boy Niang mooy nekk roi des, kon Boy Niang mooy nekk roi des arènes.
Dama ne la le premier Boy Niang dina ko daan jël bu rëy fii. Barke seex na seex Saad, sunu borom rek a mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo, dina ko daan jël bu rëy fii.
Jërëjëf, jërëjëf mon frère.
Zarko bi.
Non, c'est comme maanaam Zarko daan du bett kenn, mais comme bu Diène daanoon lamb ji xëccoo la.
Waaw. Aha.
Mais Zarko koo xool retour am li mu imposé, te wolof dafa ne ni melu ni waxe ni mu jafe la mel.
Aha. Dëgg la.
Mais boo xoolee retour am bi mu jëlee mbay guy gi lam ko imposé, jël Baye Mandione imposé ko, jël Ada Fass muy génération Diène presque yoxoosu ko, boobu la Diène waroon na xam ne bu juumee kii dina ko daan.
Waaw. Aha. Aha. Waaw. Dina ko daan.
Diène nag daanaan la, mais bëre boo juumul doo daan, dafa juum ci biir bëre bi.
Aha. Nan la ko Zarko daan?
Non, dañoo jàppante ci kaw, mu door ko tànk wañ ko, da ko sàcc, da ko door tànk wañ ko.
Waaw. Da ko doon tànk. Waaw, Zarko fu jël ba pare jël avance Niang bu Ndaw.
Non, laaj naa ko sax, dékk naa ko micro, mu ne ma mbër gi dañ ko war a bëre, mënuñu toog rek di xaar.
Waaw. Waaw. Di xaar.
Waaw, loolu la ma wax, moo lay wan ne ku ko jël na nga pare ah.
Eh son as le grand manager.
Félicitations,
As
félicitations.
Waaw.
Zarko ak xale yi léegi lan la?
Zarko, merci waay, jërëjëf. Waaw, lamb la rek, lamb la rek, lamb la rek, lamb la rek, billaahi lamb la rek.
Xam naa ko. Alaay
Waaw, Zarko ndaanaan la te gars yi nanguwuñ ko xam.
Nanguwuñ ko xam.
Zarko mënul bëre, dafa mën a daan.
Dafa mën a.
Mënul bëre, daa mën a daan.
Waaw. Waaw.
Zarko mënul bëre,
Ah, ñaamu ndaw avance am bëgguñu ko.
Avance kan ngeen bëgg?
daa mën a daan.
Ñaamu ndaw avance am bëgguñu ko. Na dem jàngi bëri ba ci kanam, xale la quoi.
Avance.
Dëgg neexul Iba. Billaay xale la, na jàngi bëri ba ci kanam.
Eh, gaa yaa ngi delloo avance Niang bu Ndaw, loolu lan nga si wax?
Non, mais moom Zarko taxaw na.
Taxaw na.
Waaw, loolu kay mu delloo.
Loolu amatul delloo.
Non, loolu luy dem lay doon, combat bu neex lay doon.
Aha.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ne bëgg na. Nee na bëgg na.
Bëgg na, nee na bëgg na, nee na bëgg na.
Non, dinañ ci taxaw. Jeex na, yow suñu fils nga.
Ndeysaan. Tey daal gis nga combat bu neex.
Non, bëri nañ, amateurs yi kontaan nañ.
Waaw.
Làmb nag moom noonu lay demee, ñi dañuy kontaan, ñi mer.
Dëgg la.
Sport moo tëddee noonu, foog mu am ku gagné, am ku nu gagné.
Dëgg la.
Mais ñoom ñaar ñëpp dañuy defarwaat rek ñëw ci course bi.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf Iba.
Merci.
Macha Allah, Diène Kaïré, il n'a pas démérité.
Oui.
Parce qu'il a gravi les échelons, les échelons catégorie par catégorie.
Oui.
Ba ci fii.
Oui.
Tey combat bi combat jéggi siraat la woon.
Waaw.
Bu daanoon rek dem cour des grands.
Dëgg la.
Waaye dafa day adversaire boo xam ni il est très rusé. Il est très rusé.
Rusé.
Oui, Zarko, il a la facilité de tromper ses adversaires.
Zarko. Oui. Oui. Ah.
Il l'a prouvé parce que daan na ko avec la manière.
Avec la manière, oui.
Waaw, lii moom c'est un chef d'œuvre vraiment lii.
Mais Zarko souplesse bi muy bëree lan la? Loolu lu koy may mbër?
Non, xam nga sport boo gis, c'est l'intelligence en mouvement.
Intelligence en mouvement.
Waaw, dem il a, voilà, démontré na ko aujourd'hui.
Tyson waxoon na ko, wax nga dëgg.
Mor Mara, le grand Mara ngo Zarko daan na Diène Kaïré.
Wax na dëgg.
Waaw Iba, maa ngi ziar, maa ngi jàmm.
Waaw.
Di la nuyu bu baax a baax.
Aha.
Waaw, bi ma fekkee cumukaay li ma la wax rek laa lay wax.
Waaw.
Nee naa li gars yi yaakaar ak lii xew bokkul wallahi.
Bokkul. Dëgg la.
Daanaguñ Zarko léegi ñoom booy yi.
Aha.
Parce que booy yi waxoon naa la ko, ku ko ci ëppul doole, ëppoo ko ñaan, daa ko bëre doo ko daan.
Waaw. Waaw. Zarko fu mu jëm nag?
Ah mais Zarko am na combat moo ñaabu ndaw.
Moom Niang bu Ndaw, waaw.
Moo ñaabu ndaw am na combat, lamb ji moo gën a daan sax moo ñaabu ndaw bi.
Aha.
Bii nii moo gën a yéeme moo ñaabu ndaw bi.
À suivre.
Waaw, incha Allah.
Ok, merci.